Jërë ngeen jëf Babacar, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax Babacar. Mais ñu amati mbégte tey bu baax nag nekk fii nga xamante ne mooy Touba, ñu fi ki nga xamante ne mooy Ndindi fii, ñu seet si fii ki nga xamante ne nag mooy sëñ Mbaye Sarr, di seetu sëñ Mbaye Sarr nag. Nee naa la ca maam ja seet koy doon rek, muy du koo xamante ne yàlla suñu borom may xam-xam la, moom tamit ku xam-xam màcc lool si fajum cosaan ak aada ak ci lu baree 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 bare ci mbirum li nga xamante mooy ci xam-xam. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante mooy ci côté ñaan. Di wax ñaan jamono ji bari na ci ñi nga xamante mooy ci réew mi, ñi nga xamante ni dañ koy yittewoo lool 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 lool, parce que nag cosaan loo xam ne fi lañ ko fekk, suñuy maam di ko def, muy nekk mbirum moo xamante ne aada ak cosaan la. Mais nag maa ngi jàkkaarloo tey ak sëñ Mbaye Sarr, ñu fas yéene xuus si li nga xamante mooy ci waxtaan wi. Sëñ Mbaye Sarr, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu jàmm, tey ñaan jàmm ci réew mi, tey ñaanal waa site bi nga xam ne suñu borom dafa dogal ñu jéggi dëkk ak dëkk ñëw ngir suñu jëmm yi. Ñu ngi leen ñaanal sama borom kàttanal leen, te it lépp sukkandiku ci wàllu xam-xam. Kon nag ndokk ba ngeen ñëwee fekk ko fi, kon ñu ngi leen dalal bu baax, incha allahu rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mbaye Sarr. Loolu muy li nga xamante ne mooy kàddu yi rafet la lool. Di wax ne li nga xamante ne mooy tuuti rek ma dugg ak yow ci waxtaan wi, mooy ci ponk ñaan. Lan moo tax dugal ci li nga xamante ne mooy ci côté ñaan, ak wala li nga donn la, wala li nga fekk say maam def la, li ngay donn ci li nga xamante ne mooy say baay?
Waaw, xam nga wàllu ñaan, ginnaaw bi nga juddoo ñu lay tudd di tudd doomi nit ku baax, nga toll ci nekk ndaw, toll ci war a dem jàngi xam-xam, say waajur yebal la nga dem jàngi. Bi nga jàngee ba xam li yàlla digle ak li mu tere, sunu borom dogal la lépp loo xam ne nit ki lu mu war a xam la, nga dem gëstu ji ko ba xam ko. Bu dee wàllu asraar nag, suñu waajur wu góor kenn ku ne xam na ko ci, mën na ko lool, te it njaareem ay nit ñu ngi jóge fu ne di ko fa fekk. Ñun nag ginnaaw bi ñu donnee loolu, dañoo dem gëstu jiwaat, jàngi xam-xamu asraar ci mboolem dëkk yu bari, gëstu ko ba man ko, génn di ko def. Waaye nit way juróom dana man dara mu juddu du ko man. Da nga gis koo xam ne way juróom day ab tëgg, mu judd du mën a tëgg. Gis koo xam ne way juróom day doonub tëyër, mu judd du mën a ñaw. Xam-xam boo bëggee xam lu sa way jur xamul, da nga koy jàngi. Noonee lañ génn nag ci réew ñi jàngi xam-xam asraar ba waral ñu koy def. Loolu doo nga tax.
Dëgg la, loolu am na solo lool ci li nga xam ne mooy ci xam-xam astral bi nga wax léegi léegi. Ci côté bi may dugg ak yow rek léegi léegi mooy ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirumu seet. Seet dafa bëri ay façon. Ñii dañuy seet ci ndox, ñii di seet ci petaaw, ñii di seet ci li nga xamante mooy ramli ci suuf, ñii di seet ci kurus. Mais jamono ji toll na foo xamante ne ñu bari dañoo xaw a yàkkamti. Ban seet mooy gën a gaaw a gis li nga xam ne mooy aajoy doom nit ki?
Waaw, xam nga seet moom lu ñuy def la, waaye li gën a wér ci li ñuy def mooy listixaar. Moom la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon. Nit ki it mbir mu mën a doon su ciy dugg, na ko listixaar wala mu seetlu ko ba xam loolee bu ci duggee dana ko mën a jariñoo wala du ko mën a jariñoo. Mu ngi mel ne ñu mer ñu baree bare ñu ngi dugg ci wàllum takk soxna, ñii di dugg ci wàllum tukki, ñii di dugg ci wàllum jënd kër. Li ci ëpp boo ko seetul, boo ci jotee, ñii mën nañoo takk jabar balaa am 3 at ñu faatu, ñii mën nañoo takk jabar balaa yàgg ñu tële, ñii mën nañoo tukki yàlla dogal ñu faatu ci ndox mi, ñii tukki bala ñoo àgg faatu. Yooyu yëpp ñàkk seet aw yoon la, ndax sarax mën naa fanq lu ne. Kon képp kuy tukki di dem na nga seetlu yoon wi. Képp kuy takk soxna wala nga nekk ci barabu liggéeykaay, ba ci ñi xëccoo réew mi sax, am na ci ñoo xam ne sarax bu ndaw moo leen tee jot ci réew mi, waaye dajewu nekk sëriñ bu mën a seet wala sëriñ boo xam ne xam na lan mooy sarax, mu boole leen ak ñoom, loola faj seen aajo. Loolu mooy wax ji. Moo tax nag lépp lu jëm ci seet ak listixaar, képp kuñ ko defal laa wax, suñ la ñaanalee suñ borom faj sa aajo. Loolu oo ma ci sikk sàkk ndem soom na yàlla. Loolu moom lu ma leer la te lu ma mën a garantir nit la, ndax mbir la moo xam ne dañ koo jàng ba man ko, gëstu ko ba xam ko, defal ko suñu bopp ba noppi, te na la wéer ne lépp lu ñuy defar ab jàmbur rek defal nañ ko suñu bopp ba noppi, incha allahu rabbi.
Dëgg la, ci li nga xam ne am na solo lool lool ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan. Ñaan bu nekk li nga xamante ne mooy lu xóot lool, bari ay ponk lool ci li nga xamante ne mooy ci ndimbalu doomu adama, mooy ci njëriñ. Tey ñu bari da ngay dégg ñuy ci côté astral. Lan mooy dëgg-dëgg xam-xam astral ak ñaanu astral lan la?
Waa, dëggi-dëggi mbirum asraar mooy lu ñuy jàngale.
Ginnaaw bi nga xamee nan la ñuy jaamoo Yàlla, xamit nan la ñuy toppe Yàlla, xam tere Yàlla yi, xam ay digleem. Asraar nag dafa mel ne nit ki nga xam ne dafa bëgg ku koy ñaanal Yàlla, mu yaakaar ne yaa ko gën a jege Yàlla, mu ñëw ci yow di la ñaanloo Yàlla. Yàlla nag dafa bëgg ab jaam bu koy ñaan. Jaam bi nga xam ne nag mooy yor xam-xamu asraar, Yàlla may ko muy ñaan, la ci jiitu mooy na wéetal Yàlla digganteem ak boroomam. Asraar ñu baree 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 bari dañoo jàpp ne lu yomb la, waaye yombul. Ndax ay tawati jàmbur rek ngay teggi, ay aajoy jàmbur rek ci nga dëkk di ko ñaan sa borom. Da ngay dem ba doo tal sa bopp, doo tal sa njaboot. Asraar nag boo ko déggee mooy nit ki feebar ñëw ci yow ne la dama bëggoon nga xoolal ma lan mooy saafara sama mbir, nga xoolal ko saafaraal ko ay mbiram. Nit ki ñàkk bëgg am, nit ki wéradi bëgg a wér, nit ki nga xam ne dafa waroon a dugg kaso, sunu borom dogal mu dem ba dugg ci biir kaso, nga ñaanal ko loolee génn. Yooyu yëpp xam-xamu asraar. Xam-xamu asraar nag mooy xam-xamu ñaan Yàlla. Ñu baree baree bare buñ taxawee ne loolu dañ koy bëgg a weddi wala dara, waaye ñu ngi weddi loo xam ne lu am njariñ la ci àdduna. Ndax doomu aadama dafa baaxawoo ay yitte, te yitte jum am suñu waram sàkk na ci Alxuraan lu koy saafara. Booleem yitte ju suñu borom wàcc ci kaw suuf rek sàkk na ci Alxuraan lu koy saafara. Te Alxuraan lu mu mënta saafara ci àdduna amul. Kon ñaan ci gàttal mooy loo xam ne mënta ñàkk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bi suñ borom dogalee mu tawat, kenn ku ne xam na ne fallaxi ak naasi sunu borom subhaanahu wa taala bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfandikoo na ko. Te loolee képp koo xam ne lu mel ne njabar wala ñu lay liggéey wala say noon, boo ko jëfandikoo rek suñu borom mën naa saafara loolu. Kon xam-xamu asraar lu am la. Buñ koy wax nag ku ko xam lañ koy waxal, waaye ku ko xamul mënuñu koo leeral. Looloo tax.
Mu ñëw yow léegi ci mbirum li nga xamante ne ni dañoo gis nga yor benn buum gu mel ne gu ñu fas, mais dafa mel ne ci li nga xamante ne dama lay laaj tuuti ci li nga xamante ne mooy ci mbirumu noob. Jamono ji ci réew mi bari na ay diggante yoo xam ne dañuy yëngu ci yu baree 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 bare. Lan nga ma mën a leeral tuuti ci li nga xamante mooy ci mbirum noob?
Waa xam nga noob ak not bokkuñu ak wooj. Loolu it ñu bari dañ ciy jaawale. Mooy soxna soo nekkal, Yàlla dogal nga di ko bëgg, ay waajuram ànduñ ci, wala moom nga koy bëgg, bëgg koo def soxna, suñu borom dogal ay waajuram ànduñ ci. Loolu mën naa nekk noob. Mën naa nekk tamit ay waajuram bu fekkee ànduñ ci nga bëgg leen a not ñu ànd ci li nga bëgg. Bokkut ak wooj. Wooj mooy xam ne soxna soo xam dafa nekkoon ci kër di sëy, mu dem, nga bëgg mu dellusiwaat. Liñ lay jox soo ko takkee sa buntu néeg wala nga takk ko sa ndigg, soxna si dana dellusiwaat, wala ci ron lal gi ngeen tëdd, gi ngeen daan tëdd. Lii nag fasug noob la. Fasug noob lii lépp ay fas la. Noobuk jàmbur gu ma defar ba noppi la. Gis nga boo ko fasee, jël turu nit ki ak turu ki muy bëgganteel, wax jat yi ngay def, fas ko ci kàttanu ak Yàlla ak mbaaxam, kooka dana ëlbatikuwaat xelam ak xolam toppaat la. Te fépp foo ko jaarloo fa lay jaar. Xanaa xamoo noob gi képp boo amoon sa soxna nga bëgg di ko digal muy def, di ko tere muy bàyyi, boo ko xoojee ci ndox, xoojje ko jox ko mu naan ko, nga takkaat ko, loo ko digal mu def, loo ko tere mu bàyyi. Nopp gi képp koo xamee ne danga bëgg sa soxna topp la, di déglu say ndigal ak say waaw, fexe la am nopp gi. Te am na nopp gu may defar goo xam ne dama koy booleeg produit wu sàkkare yi may defar. Bu fekkee ku góor ki dafa am soxna, bëgg a jaxasoo ak moom ngir soxna si topp ko te du ko ba, su ko diwee ci kanamam sëy ak moom ak noob la goo xam day ànd ak kàttan. Soo ko jëfandikoo sa soxna la lay topp ba ilaa yawmi din. Bu fekkee soxna yi dafa am borom këram, borom këram di dem di jëfandikoo beneen jigéen bu mu takkul, wala mu wéer na ne tey bu takkee beneen soxna kër gi day tas ndax mënu laa yor ba yor keneen. Te it wér na ne am na góor ñoo xam ne ñu ngi takk yeneen jabar waaye mënuluñ seen bopp seen benn jabar bi sax. Bu ma la ko joxee soxna si diw ko ci kanamam sëy ak borom këram, borom këram du ko yemalee te kenn. Lii ma lay leeral nag xam-xam la boo xam ne billaahi wallahi taalaahi lu ma jarabu la ba xam ko ma door koo wax. Waxuma ak client yi ñi ma mës a jëflanteel laay waxal, waaye waxuma ak ñi ma mës a jëflanteel. Waaw.
Loolu am na solo lool ci li nga xamante mooy li nga wax léegi ci xam-xamu noob ji. Geneen gi ma lay laaj mooy jamono ji dañuy gis ne lu ëpp ci ndaw ñi wala lu ëpp ci jamono ji ci ñun xale yu góor yi Dañuy am problème mu kattan, néew kattan dafa bari lool ci mooy feer boo xamante ne day dal ni sa mu rus ko wax nit di ko nëbbaale ak moom.
Waa xam nga kàttan dafa nekk lu bari te ndaw ñu bari ñi ci ëpp ñett leen koy def. Mën naa nekk rab. Rab nag dafay fekk góor mu nekk ndawam mu waral ko mu téye sàkkaraam di ci fo di mballu, loolu lañ tudde mballu. Mballu nag ku koy def da ngay dem ba sa sidit néew kàttan ba dootoo mën a sëy. Pour nga mën sa sidit sa kanam taxaw sax ba nga mën a jote sa soxna du yomb. Beneen bi ci tegu it mooy rab bu ko defee dina dem ba nit ki balaa àgg ci kaw ndaw si rek yëg boppam. Rab da koy def. Bokk na ci it hémorroïde. Hémorroïde day waral sàkkara góor dellu. Bu delloo nag ku góor ki du mën a jote ci soxnaam ba mën koo jox lim bëgg. Loolee nag dafay waral lu bari jigéen kër li ci ëpp góor bu amul kattan kër gi mën naa bañ a neex. Li ma lay wax nag bi ci jiitu mooy loo xam ne dañ koy bind boole kook ndawalu nag wu góor. Suñ ko jëlee boole kook ndawalu nag wu góor nga togg ko def ci laaj ak poobar jëfandikoo ko doo tële ba ilaa yawmi din. Am na ci secret kàttan boo xam ne ñàmbi lay àndal. Buñ ko bindee jox la ko nga boole ko ak ñàmbi ji, loo bëgg mu toll ngay jël ñàmbi ji xooj ko boole ko ak moom, soo ko jëfandikoo doo tële. Am na ci boo xam ne produit la boo xam ne da nga koy diw, amul benn gàllankoor. Am na sunguf soo xam ne boo ko naanee tàkkusaan moom incha allahu rabbi guddi gi moom dana am solo lool. Lii it dafay dox ci wàllu kàttan ak fas la. Boo ko takkee incha allahu rabbi di nga sëy ba doyal. Te it nañu bàyyi xel ne sëy yu baree baree bari ñàkk kàttan moo waral sëy yi yàqu. Te góor bañ koy may jabar bokk na ci kàttan, ndax jigéen gi bu dee lekk ak naan am na kër baayam, bu dee yére daana ko sol ba nga gis ko bëgg ko. Kon kàttan gi mu yittewoo sa diggante ak moom na nga góorgóorlu ba di ko jox. Góor it moytu bu amee soxna di moytu di njaaloo, ndax dafay waral àq jooju sa diggante ak sa soxna di waral ngay néew kàttan. Kon loolu it dafay am. Bu fekkee nit ki nag dafa néew kàttan buñ jokkoowee moo xam lu muy takk wala lu muy naan, Yàlla xam ne buñ jokkoowee dootu tële. Te Yàlla seer na man sëñ bi ko aajoom dut faju du ma dégg, ndax am naa teraanga. Te lu baax lu mu mën a doon ci àddina boo ñëwee sama kër gi fekk ko fi. Man sëñ Tuubaa dogal na manqué ma dara. Kon li tax ma génn ngir dimbali jaam ñi ci wàllu ñaan lu suñ borom dogal ci man la, te bu ma génnee fa xam-xam bi ne ci man dama gëm ne su ma ko faatuwaalee ëllëg ma la yokk sama borom. Moo tax ma bëgg a génn dimbali jaam ñi. Kon nag képp koo xam ne néew nga kàttan ba jokkoo ak man des na la dimbali incha allahu rabbi ndem soom na Yàlla.
Jërëjëf, loolu am na solo loolu sëñ bi ci waxtaan bi nga xamante ne ni wi ñu waxtaanee léegi léegi ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum kattan. Mais beneen bi ma la bëgg a laaj, ñu avancé waat dugg ci mbirum xam-xam tuuti, mooy ci jamono ji ci côté làmb danañ ci sëriñ ci bari daan wax ci làmb, mais ñu dem ba ci biir waxatoo nañ ci ngeen noppi ci làmb. Ñu gis tamit ci li nga xamante ne mooy ci combat Ama Baldé Modou Lô, coow li bari na ci torop, ñi ñi naan combat bi dina am du am, làmb ji léegi am na mbër mu jekko mbër mu jekkogut. Loolu yan fi xeetu leeral nga ñu ci mën a leeral tuuti rek ci làmb jooju ñu avancé.
Waaw, xam nga làmb man daan naa ci wax, làmb daan naa ci wax, wax ci làmb it amuluma benn importance, amuluma solo, ndax mbër yi bu ñu ñëwee ci man di ma ñaanloo mën naa leen a ñaanal, waaye joxuma leen yitte nag. Man du ma seetaan làmb, amuluma benn yitte. Waxtu làmb bu jotee damay fekk ci sama diggante ak sama borom. Waaye làmb yi ma gis fan yi dafa xaw a yéeme, ndax bu fekkee nit ñi làmb am fo kese la, nga xam ne nit ñi buñ jugee ci làmb da ngay gis ñii di agressé, ñii di jam nit ñi, di nangu seen alal. Bu demee ba nar a àgg foofu sax man jàpp naa ne bàyyi làmb ko gën, wala ñu seet neneen nuñ koy organiser. Waaye jàpp naa ne wax ci làmb moom man dama ko bëgg a baax, ndax dama xalaat ne dafa am loo xam ne boo dee kilifa léeg-léeg suñ borom mën na laa xamul lu ñëwagut, waaye nit mën na koo weddi sax suñ borom dogal ci moom leneen. Te am na ñoo xam ne kenn du weddi seeni wax. Te it nit ñi fii ci réew mi dafa naqaree waxal, réew mu naqaree wax lañ nekk. Boo xamee dara loola Yàlla xamal nga di ko wax sax, nit ku Yàlla xamulu taxaw di ko weddi. Léeg-léeg nga wax ay wax nekk kilifa ku Yàlla matal, nit koo xam ne dafay bëgg daraja ci yow, bëgg di wax ci say kaw wax. Te am na ñoo xam ne suñu borom daa dogal boo leen nawlawul rek bëggoo di wax ak ñoom. Loolee dafay am ci wàllu làmb. Làmb ji nag li ma ciy ñaan ak làmb ju mën a doon buñ ci àggee ak jàmm, Yàlla na sama borom di def làmb di def jàmm ca làmb ja, man loolu laay ñaan. Ndax làmb joo xam ne saa suñ ko tëggee bakkan mën na caa rot, Wala ñu gaañ ci nit mbal ñu nangu ci alal nit, su yàggee bàyyi ko sax mooy gën. Waaye nag làmb comme réew mi dafa bokk ci sport bu nit ñi bëgg, kon nañuy seet méthode yi ni ñu koy defee ak waxtu wi nga xam ne bu ñu waree woote làmb ñu teel koo woote balaa lëndëm, ñu ñaan ñëpp dem, moo gën li ñuy def, waaw.
Dëgg la, sëñ Mbaye Sarr, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy li nga leeral léegi ci mbirum làmb. Mais dama gis nga yor benn morceau bu xonq, lii ci lan lay dox?
Waa, xam nga lii ci li muy dox mooy li war nit ñi, ndaw ñi gën a wuti ci kaw suuf mooy kaaraange. Ndaw ñaa ngi faatu, ñii ngi def soog, ñii ngi feebar, kenn xamul lu leen feebar, ñii ngi jekki-jekki daanu damm, ñii ngi jekki-jekki xëm, ñii ngi jekki-jekki feebar feebar yoo xam ne kenn xamul leen waral. Ndaw ñu bari amuñu kaaraange. Lii nag kaaraange la koo xam ne boo ko takkee, kenn koo xamee ne dina def ci yow dara mu egsi amul. Te yow mi ko takk, boo demee def nit lu bon day këpp sa kaw. Dama koy teel a wax nit ñi. Kaaraange la koo xam ne du ma tàqali ko ak moom, waaye képp ku ko am, képp ku demoon di la def lu bon dana këpp ci kawam. Waaye yow sax boo demee def nit lu bon day këpp sa kaw. Lu ma mën a garanté la, garanté maanaam amuk gàllaaj garanté ko, man maa koy def. Te kaaraange gii moom ndomba gi may joxe ñaari gaw yi, ku ma ko jox doo def soog, xew aw ay lum rëy rëy doo ko fekke. Te lépp loo xam ne kaaraange la, sunu borom dana la ko jox ba mu doy sëkk, te Yàlla moo lay aaral boppam. Te képp koo xam ne yaa ngi nekk ci kaw suuf, na nga wut kaaraange balaa élection yi ñëw. Képp ku bëgg kaaraange laa wax, nañ jokkoo, waaye ku amul kaaraange na nga ko wuti balaa élection yi ñëw. Ndax élection yi bis buñ ci demee, sacrifice yu bari dana am, te ñu bari bu suñ borom dogalee ñu woyof bopp duñ ko fekk. Kon képp koo xam ne yittewoo nga wàllu kaaraange, moo xam looy takk wala lu ñu lay defal ci jaaro wala lépp loo xam ne looy dugal sa poche la di ko doxanto wala sa kalpe, buñ jokkoowee suñ borom dana dogal ñu jox la ko, incha allahu rabbi, waaw.
Sëñ bi, beneen laaj bi ma la bëgg a laaj mooy ci koo xamante ne dafa bëgg mbirum am-am. Am na ñoo xamante am-am da leen a xaw a jafe lool, lépp lu ñu laal rek du dox. Kooku ban taxawaay ngeen ko ciy defal ci ay côté ñaan?
Waa, xam nga wàllu am-am dafa bëri façon. Ki nga xam ne dafa tëju bëgg ko ko ubbi, la jiitu ci moom mooy dañuy dindi ci moom wàllu cat. Am na ñoo xam cat doo nga leen tëj, moo waral ñuy xoolal nit ba noppi bala ñu koo ñaanal. Suñ la xoolalee ba xam ne yow mii kat wàllu cat moo la yàqal, ndax cat làmmiñ bii am na làmmiñ yoo xam ne luñ tudd mu yàqu, am na bët yoo xam ne luñ xool mu yàqu. Képp ku bëgg mucc nag ci làmmiñu aay ak bët bu aay, bu ñu jokkoo ak yow, bu fekkee moo la te am wërsëg, des na la ñaanal, jox la càngat goo xam ne boo ko jëfandikoo cat moom lu mu fekkoon ci yow day dañ ci wàllu cat. Cat nag moo gën a bon njabar, moo gën a bon tooke, ndax cat dalay yàqal sa lépp. Bu dee wàllu wërsëg nag, am na ñoo xam ne danañ am xaalis waaye duñ ko téye, lu ñu yor day dem. Am na ñoo xam ne danañ taxawal lu mel ne wàllu société wala ñu bëgg dara, mais li ñuy wut buñ ko amee dañuy toog tuuti rek loola seey. Moo xam commerçant bu dem ba Yàlla may ko alal mu tàmbalee daanu, moo xam nit koo xam dafa nekk bitim réew di tukki, am na këyit, am na lépp, waaye mënta am alal. Yooyu yëpp buñ ci déggoowee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, càngatu alal moo nekk nii. Càngatu alal képp ku ko bëgg moo nekk nii. Mook xalwatu képp kuñ ko defal, suñ borom dana la jox wërsëg. Wërsëg nag Yàlla moo koy joxe, waaye am na sabab. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ne ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Képp ku bëgg wërsëg woo xam ne bu egsee dana la fekk ci jàmm ak salaam, wërsëg waa ngi nii. Wërsëg bi dafa ànd ak kaaraange, wërsëg wu ànd ak kaaraange la. Ba noppi boole bayra, ba noppi boole ko ak alal ju la yomb, te alal joo xam ne da nga ko am te du la war mukk. Ndax am na ñoo xam danañ am alal ba noppi dox tuuti alal ji ñàkk. Am na ñoo xam ne danañ am wërsëg, waaye wërsëgu day dox ba yàgg mu taxaw. Bu boobaa nag boo fexee ba am ci cangat yii, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ko booleeg cuuraay yi muy àndal ak parfum yi ñu jox la ko, bañ na ko li gën a woyof ci li muy àndal mooy suufu marché si. Boo demee ba di ko wut, da ngay dem dégg ku ne jaay ma, nga tibb ko. Te ab client moom saa su taxawee ci nit ne ko jaay ma, jox na ko ba noppi. Kon suuf soos boo ko tibbee am na njëg, kon li muy àndal am na njëg. Te jaba ku fa dem Fekk fa commerçant ñu rang ko di jaay, da lay wér ne moom li muy jaay mu ngi baax ci moom. Kon képp koo xam ne bëgg nga wërsëg, te nag wàllu alal dama cee yor càngat yoo xam ne lu ma la ci wax yor naa lu ko gën a rëy. Gis nga jaaro bii, képp ku ma ko jox rek mën ngaa tàggoog ñàkk ak soof nit ñi. Xam nga dama koo takk, sama jaaro bopp la. Te Yàlla dogal na ñi ma dëkkal xam nañ ko. Du ma génn man, nit du ma laaj fii ci Touba te xamuñu maay kan. Ñàkkuma bayra, ñàkkuma xorom, te latewu ma it nag. Te suñ borom dogal na képp koo xam ne bëgg naa xam man maay kan, suñ jaxawee si ab diir mu xam ma. Nit nag bala laa defal dara dalay tane. Te suñ borom dogal na maa ngi sant suñ borom bu baax ci wàllu ñaan Yàlla. Bi ma ko dalee def ak léegi amul kenn ku ma mës a jëflanteel ci kaw suuf. Suñ borom la ma koy ñaan suñ borom dogalu ko. Incha allahu rabbi waaw.
Sëñ Mbaye Sarr, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy li ñu waxtaanee ci mbirum xam-xam léegi léegi. Xam naa ne damay jël ak yow li nga xamante ne mooy ci ñetti ponk ñu tëjee foofu li nga xam ne mooy émission bi. Mooy benn bi ma lay njëkk laaj mooy ci mbirum samp nit. Di ngeen faral di samp nit, samp boo ko may ji nga mën ne dañu xëccoo mbir place am réew meeg yeneen ak yeneen ñoo xamante ne jamono ji daal ci mbir moom la ñu di ngeen samp nit.
Waaw, baatoob xam mu ngóor yaa ngi koy dégg. Nit ñi dañ koy tudd waaye bu wér bi ñu bari amuñu ko. Am na yenn càngat yoo xam ne bañ naa ko du ma ko jox nit. Man maa koy liggéey ba mu noppi ma def ko ci suwo yónnee ko nit. Waaye gis nga bu ma ko liggéeyee ba jox la ko, moo xam kuy xëccoo wala ku bëgg ko taal mu tàkk te dootul fay ba ilaa yawmi diin. Mu bëgg nit koo xam ne dafay xëccoo ak lu mu mën a doon, suñ ko ko joxee suñ borom jàppandal ko ca loola. Jaxasoo na ak nit muy xëccoo wàllu député, ba jógee ci député ba dem ci ministre, te lii ma ko bindaloon muy xam bu ngóor laa ko bindaloon ak li mu war a àndal, jox ko ko, sun borom dogal na lën bon xëccoo jot na ci. Te man lépp lu ma la wax nit bu aajo woon ma tudd tur, aajo woo ma woo ko ko mu toog, da koy jar. Waaye da di ñaan lépp secret la. Te képp ku ma ñaanal moo xam nga war ma wala nga ñàkk maa wor, man li may def def naa ko ba noppi. Te lu ma def ngir jëmmi Yàlla laa cay jiital. Waaye képp koo xam ne bëgg na ku ko samp wala mu bëgg ñu def ci moom dara, li ñuy def ci moom suñ ko xasee def mbindeef mëntu ko teggi, Yàlla rek moo ko mën a. Xam nga nit bala ngaa def ci moom dara da nga koy defal loo xam ne nit du mën ci moom dara. Kon képp koo xam ne bëgg nga dara di ko xëccoo, soo ñëwee ci ñun ñu defal la ko. Am na ñoo xam ne nag ñoo ngi may woo boobu ba léegi ci wàllu élection yi di ma woo, waaye ñooñ damaa xam ne duñ jël réew mi, moo tax joxuma leen ko. Duñ ko jël di xool naa ko di duñ ko jël, xam naa ko, xool naa ko ba xam ne ñii duñ jël réew mi, dañuy yàq seenu xaalis. Ñi ci ëpp dañoo war a dem taxawal ay daara internat di fa liggéey, wala ñu fekk daara alxuraan ñu fay dimbali, looloo gën a gaaw ci ñoom. Yor nañ alal waaye dañuy yàq seen alal ji ndax duñ jël réew mi. Ndax réew mi li des ci dund gi kuñ koy jox dañ koy xoolaat. Ndax duñ ko joxati kenn ëllëg di topp ci ginnaaw mu ñuy toroxal ak dindi ak réew mi ak dund gi ni mu seere, courant bi ni mu seere, jafe-jafe yi, loolu dootuñu ko def. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi ñu war la koo joxaat dañ koy seet moom. Tey nag réew mi baatin moom mu ngi fi, baatin bu wér a ngi fi. Te képp ku bëgg réew mi da ngay naxtaan ba jot ci, waaye boo jotee woon ginnaaw réew sëriñ si. Te ku jaaxle dem ci sëriñ si. Sëriñ si nag ñoo waroon fulla ku ñëwati di bëgg réew mi ñu xool nañ la koy joxe. Incha allahu rabbi waaw.
Loolu am na solo loolu. Beneen bi ma la bëgg a laaj rek mooy ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum seytaane. Jamono ji gis nañu sonal jamono ji ndaw ñu bari, muy góor ak jigéen, di obligé ñu bari dañu naan rab moo neex wala seytaane. Mais tey lan yan taxawaay nga ciy def ci mbir moomu?
Waa xam nga mbirum seytaane ak rab fi ne ba mën nay nit jekki-jekki da ngay dégg jekki-jekki nit na dama am enzyme, wala nga jekki nit am luy dox ci biiram bi. Loolu wàllum paj la. Wàllu boobu nag bu dee wàllu faj am nañ ci ay xam-xam yoo xam ne ci wàllu cuuraayu seytaane lay dox. Ki nga xam ne dafa am ngelawul seytaane lu nekk ci moom, wala mu nekk jigéen goo xam ne dafay yeex a gis régal, wala mu nekk góor goo xam ne dafay tëdd di gént di sëy, wala mu nekk nit koo xam ne dafay nekk nit koo xam ne dafay gént di xeex ak nit. Bu fekkee wàllu saytaane la, am na cuuraay buñ koy jox ak luñ koy jox mu jëfandikoo ko, sunu borom dana ko saafara ak sarax yu muy def. Bu dee wàllu rab nag duñ ci ñaanal kenn te sarxewut. Rab Duñ ci ñaanal kenn te génnewut saraxu gàtt wala liñ koy laaj mu def ko. Rab nag am na téere yi ñu ci defar yoo xam ne derub gaynde lay àndal. Deru gaynde. Gaynde moom néew na rabi àll yi ko ñeme. Beneen bi ci tegu it mooy buñ la ko bindalee ba jox la ko, dana am ci biir téere boo xam ne doo xooxu doomu daqaar lay àndal, buñ maccaat ba yàbbi ko nga for ko. Xam-xam yii yëpp ma lay wax nit ñi amuñu ko, lu ma gëstu la wala ñi ko amit du bari, ndax lu ma xam la te xam naa ne bu doon luy tasaaroo ma ne tasaaroo na, ndax xam-xamu léegi léegi ñi ci ëpp luñ am ñoo ngi koy tasaare, te xam-xam secret ak sàkkara ñooyam lu nëbb la war a doon. Loolee nag bu fekkee xool nañ ko ba xam ne loolu mooy wàllu rab moo lay yàqal, danañ ko def. Li ci ëpp nag ci nit ñi moo tax ñi ci ëpp li tax ñuy woo mëntu ñoo jot mbirum xalwatu kese la. Waaye képp koo xam ne dugg ñu xalwatu nga woo ñu dig ñu jot, boo ñu soxlaa suñ bëggee dig ñu gis. Xalwatu nag duñ ko defal ko aajoom dut faju, moom fa la ñuy tëjee jotaay bi. Lu waay di bëgg ci àddina munu cee jot, lu waay di xëccoo mu jafe, lu waay di yóotu loxo ba jotul, lu waay di bëgg ci àddina mu jafe ko, buñ ko duggalee xalwatu sun borom dana ko jàppandal. Xalwatu nag aajo ju rëyee tax ñu def ko. Wàllu këyit ci boppam amagun ci ñàkk résultat moom wàllu këyit. Te wàllu këyit bu ñu xoolee ba xam ne xalwatu dong moo fa sës, suñ la ko defalee insha allahu rabbi weer mën nañoo fas yéene balaa 3 weer yooyu boo dugalee suñ borom sottal ko. Kon lépp lu mën a doon nag kurus mën na ko. Kurus nag bala cee nit di def dindi day am ijaaba. Nit ñi mën nañoo ñaan, jàng nan alxuraan, am nañuy secret, waaye ijaaba moo jafe. Ijaaba mooy jubóog sa borom, loo ñaan sa borom mu xettali la far la ci yitte jooju moo jafe. Te loolu suñ borom ak ñu ciy suturaal. Képp koy ñaan na nga jéem a jiital sa bopp ci wàllu ijaaba. Ijaaba nag ku soxor du ko am, kuy yàqub der du ko am, ku iñaan du ko am, kuy gis ayib bi nit du ko am. Nitu yàlla dëgg day fóot ab xolam bam set, yéene ñëpp jàmm te nekk ci diggam ak boromam. Lu ko waaye yéene lu dul jàmm day këpp ci kawam. Kon nañ leen góorgóorluwaat baax a baax ci àddina te xam ne di ñaan réew mi nga xam ne yëngu-yëngu yi am na ci, muy réew waaw. Xam nga fi mu ne yéefar yaa ngi ci kaw jullit ji. May sàkku nag képp koo xam ne ab jullit nga, fa nga nekk na nga dajale ña fa nekk ñu teewlu bisub àjjuma ci ngoon ji jot ñu jàng fa kaamil alxuraan, ñaan sunu borom def jàmm ci réew mooma. Sunu borom def jullit yooyu yéefar yi di xeex ak ñoom, sunu borom not yéefar yi ci kaw jullit yi ba duñ mënal jullit yi dara. Ndax jullit yi sunu borom subhaanahu wa taala kattan gi nga xam ne yàlla am na ko, lépp lu mën a doon rek ak kattan gu nit am yàllaa ko ëpp kattan. Yàlla na yàlla kattanal jullit yi ci kaw yéefar yi. Képp koo xam ne it am murit nga wala nga man xasida ak Wakaana Haqqan, muy xasida ak Sëñ Tuubaa goo xam ne fépp fuñ ko jàng ay du fa am. Sëriñ Saalihu Mbàkke daana wax ne ku xëy jàng ko bu suñ borom doon dëppale asamaan ak suuf dana wut lu mu fa làq. Xasida ak Wakaana Haqqan képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal ak foo mën a ne del jàng di ñaan suñ borom réew ci jàmm ci àddina, réew mooma suñ borom def fa jàmm. Ndax réewum Sénégal gis nga jàmm, nit ñi dañuy yëkkati ayib rek waaye jàmm dong lay mujje. Kon nag ñu ngi ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala, di ñaan sunu borom mi nga xam ne dara ump ko ci suñu digganteeg moom ak suñu digganteeg jaam ñi, yàlla na aajoy jaam ñëpp faju. Waaye ku aajoom narta faju nag yàlla na bu ma woo man sëñ Bay Sarr. Ku aajoom narta faju yàlla na bu ma teg bët bay seetaan sama émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.